أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ay yu am solo. Damay gis nag ay nit di ko challenge, di ko déglu, waaye déglu bi neex na lool, jàng bi tamit neex na lool, waaye nga xam ay lan lay firi, nga taxaw ci loolu ëpp solo. Yàlla dafay wax: fàttalikul yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttalikul yow jullit bi, ba Luqmaan waxee woon doomam ne ko: yaa bunayya, ay doom sama, laa tushrik billah, bul bokkaale Yàlla mukk. Ndax lan? Inna shirka, ndax bokkaale, la zulmun azim, tooñ gu màgg la. Ba ndénkaane yee jeex, waaye ñu taxaw ci benn ndénkaane bi. Gis nga Yàlla fa mu ko tàmbalee ak tam fa ko Luqmaan tàmbalee, foofu mooy fi ëpp solo, mooy ne ko: doom sama, rikkuwaay, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala tooñ gu màgg la. Lan moo tax waxu ko ne ko: doom sama, toppal samay ndigal, doom sama, samay àq na nga ko respecté, na nga dégg sama ndigal, wala doom sama, deema liggéeyal, wala doom sama, deel liggéey, wala doom sama, fonkal sa yaay, wala doom sama, fonkal sa liggéey? Waxu ko yooyu yëpp, waaye lam ko wax mooy ne ko: doom sama, fexeel ba na nga bàyyi na bokkaale Yàlla ak kenn, bul bokkaale Yàlla ak kenn. Gis nga fa mu tàmbale, foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee woon ba mu àndee woon ak saxaaba bi ñuy wax Muaz. Mu ne ko: yaa Muaz, atadri mal xaqullahi ala al abid? Moo yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Foofu noonu soo ko leeralee, dangay gis ne lam koy wax mooy li Luqmaan doon wax doomam. Mu ne ko: Yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam de, man de xaw ma. Mu ne ko: àqu Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara. Gis nga ko, mooy Luqmaan la mu waxoon doomam rek ne ko: yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, inna shirka la zulmun azim. Kon ne ko bokkaale moom mooy tooñ gi gën a màgg. Kon nga déggee ci ne àq yi bi ci jiitu mooy àqu Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga ko, ne ko nag bokkaale tooñ gu màgg la. Nga xamaale ci tamit ne bokkaale Yàlla mooy tooñ gi gën a màgg. Mi ngoo ko. Loolu nag sénégalais yu bari xamuñu lan mooy bokkaale Yàlla, dañuy dégg rek shirku billah, bokkaale Yàlla. Waaye bokkaale Yàlla ci gàttal mooy lépp loo xamante ni Yàlla daf ko moom, bëgg ko, digal ñu def ko pour moom, ñu defal ko ko, nga defal ko keneen, moo xam ku mu mënti doon. Su doonee yonent bokkaale la, su doonee malaaka bokkaale la, su doonee nit bokkaale la, su doonee danga ko jàppee wali bokkaale la, su doonee jinne bokkaale Yàlla la. Loo xam ne Yàlla moo ko moom, jagoo ko, waroo koo defal kenn ku dul moom. Beneen bi tamit bokkaale la mooy lan? Li Yàlla moom nga jël ko jox ko Yàlla, boole kook nit tamit, su boobaa loolu bokkaale la. Wala nga boole kook jinne bokkaale la, wala nga boole kook malaaka, wala nga boole kook yonent bokkaale la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci saxaaba yi dafa doon wax ne ko: bu soobee Yàlla ak yow. Mu ne ko: waxal bu soobee Yàlla dong, ndax danga may def ndend ak Yàlla. Kon waxal bu soobee Yàlla kase. Kon Yàlla dong nga war a wax bu soobee moom, ndax nit amul lu koy soob muy am lu dul ne dafay soob Yàlla subhaanahu wa taala.
Moo tax Yàlla wax na ko, nee na: wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kon foofu tam nga jàngee ci ne war ngay dénk sa doom kàddu yii nii, mooy kàdduy tawxiid, ne ko: doom, fexeel ba bul di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, ndax bokkaale gravité bi ci nekk mooy bokkaale bu màgg màgg la, tooñ gu màgg màgg la, te day tax nit ki sax biir safara bañ a dugg àjjana. Kon loolu mooy njëkkaane bi nga xamante ne moom moo si jiitu. Beneen yoon ñu topp ndénkaane yooyu noonu. Barakallahu fikum.